Biddéew feeñ na, weer wi tesi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Jàkkay di fees, mbedd di feex, tafsir Qur'an ci biir day fees. Baytul atfal andi Pastef, Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi baytul atfal. Ramadan a ngi baytul atfal. Jàkkay di fees, mbedd di feex, tafsir Qur'an ci biir day fees. Baytul atfal andi Pastef, Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi baytul atfal. Ramadan a ngi baytul atfal. Ramadan a ngi baytul atfal.
Oh, bul jooy de, bul jooy de.
Jox ma sama kaas.
Ban kaas?
Sama kaas.
Jusque si là.
Lii la il est 17 heures. Fromage. Ay. Maman, defal ma fromage, defal ma beurre ak
Bul sa bul wat ñëw rek te jël tàndarma bi.
الله أكبر، الله أكبر.
Hee.
Yow la nga?
Hee, yow balaa ngaa lekk da nga dul ñaan. Xanaa nga wóor fajar depuis le matin sax, xanaa amoo ay ñaan?
Che, yow taxawal. Yow ñaan bi du après ndogu la? Man ma foogoon ne ñaan bi après ndogu la.
Après ndog.
Eh eh, c'est pas le moment. Ñaan avant ou après, da ngeen bàyyi ba seen papa ñoom ngeen laaj ko, dégg nga?
Ok.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Moustapha moom wóorul woon mais mooy njëkk a ndogu.
Kii xanaa. Avant
Daa bëgg a lekk trop.
Asma ma xeli la si.
Waaw.
Bu bi bee ji xeli le. Non, laissez-moi.
Waa papa.
Waaw.
Dama laa bëggoon poser benn question.
Hey Moustapha, loo may laajati?
Waaw, suñu dogee ba pare, ban ñaan la ñuy war a ñaan ak avant ñuy dog?
Buñ dogee ba pare ak avant ñu dog?
Waaw.
Yow tey wóoroo woon di.
Waaw, mais man damaa bëgg a xam rek.
Ah, dangaa bëgg a xam. En tout cas am na ñaan yu am solo yoo xamante ni bii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Ba pare aussi dafa am solo jullit bi nga woor ba ngoon, xiif ba ngoon, nga war a ndogu, nga ñaan say soxla. Maanaam li ci njëkk mooy bala ngaa ndogu d'abord nga wax bismillah. Am bala ngaa lekk tàndarma wala bala ngaa naan ndox wala bala ngaa naan café, nga wax bismillah. Parce que xamoo ndax yow instant boobu noonu am na koo xamante ni bii nii amul loo xamante ni bi mën na koo def ci biiram. Yow Yàlla may na la nag, xéewale na la nga teg sa ndogu pour ndogu. D'abord santal Yàlla suñ borom. Léegi nag beneen bi sees mooy boo ndogoo ba pare ba naan sa ndox ba yëg ni sa biir bii nii am na lu ci nekk, nga ñaan nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan bi mu jàngale mooy dahaba dama'u wa batalat al uruqu wa sabata al ajru insha Allah.
Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam naa ne ñaan bi après dinaa leen ko bindal, ngeen jàng ko: zahaba zama'u wa batalatil uruqu wa sabatal ajru, incha Allah. Léegi nag li tax ñaan yi ñëw mooy que da ngay gis ñoo xam dañuy war ba ngoon, mais dañuy yàkkamti ñëw rek fërëx fërëx yi, jël tàndarma bi wala ñu jël mburu mi lekk, te c'est pas comme ça. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ay ñaan, ñaani sunna. Comme yow commencé goo woor, xam naa ne soo commencé woor diñ ci góorgóorlu bu baax.
Jërëjëf papa.
Leer na bu baax.
Waaw.
Macha Allah, leer na.
Jërëjëf papa.
Leer na sa bopp bi.
Ramadan ngi baytul atfal, Ramadan ngi baytul